À bas la dictature!
À bas la justice couchée! À bas la justice corrompue!
Loolu mën naa ne du tey la tàmbali. Jàpp nañ Saër Kébé, duñ ko fi terroriste, tëj ko 3 at, naroon yàq àddunaam, Yàllaa ko suturaal tey. Jàpp nañ fi Imam Ndaw, duñ ko terroriste, tëj ko 3 at, naroon yàq àddunaam, Yàllaa ko suturaal tey. Tey ñuy jàpp suñuy frères yi nga xam ne c'est des patriotes. Benn tuuma la, benn tuuma lañ mën a tuumal, mooy jóg Sénégal nga benn projet di ko défendre kese day def comme ñaaw.
Teew nañ la loxo sax ci loolee.
Jàpp nañ ma ci, tëj ma ci 4 fan, après libéré ma. Man boo gisee, xam naa lii sama chance mooy tey jii nii jën ma terroriste Sénégal, boo ko waxee mooy kon police ngay saaga, parce que am naa lu mu toll plus de 10 kii nu mu tudd garde à vue am naa ko. Jàpp nañ ma ci police Sénégal yëpp, di ma libéré waat. Comme tey boo ñëwee tey ne kii force spéciale la wala terroriste la, mooy saaga police Sénégal. Mën naa xam naa ne chance boobu laa moo tax tey jii ma nekkaat fi di leen xeexal ñoom.
Ok, tey ku mel ni François Mancabou, même fekkee génn na àdduna, yéen a ngi réclamé que justice soit faite également.
Injustice moo doy waar. Ku ci mel ni François moom bokkul Pastef. François moom bokkul Pastef, ñooy ñëwul Pastef, musul ñëw manifestation, musul ñëw xeexu Pastef. Te bi injustice ñëwee da ko fekk ba biir këram. Te moo li ci dal moo gën a métti mooy da ngay ñàkk xel. Te loolu dama ci ñëwee Sénégalais ne leen injustice bu amee amul dugg sama kër, dañuy xool nañ ko balaa laxal li ñu wax. Kon nag Sénégalais yëpp ñoo nga xeex injustice bi fi nekk balaa muy dugg suñu kër.
Merci beaucoup. Jërëjëf, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Mbaye Lo également.
Mënuñu fee nekk chaque jour di wax les mêmes wax. Ñun ñoo war a jël suñu responsabilité, jàmmarloo ak Macky Sall, parce que sonal nañu, tàyyi nañu, te ñun ñoo ko fal, quoi qu'on puisse dire. Malheureusement nag suñu yaakaar moo tas. Dañoo defoon ci moom yaakaar, mu ñëw war ñu, war ñu, di toroxal askan wi guddeeg bëccëg, suba ngoon, yaakaar ne nguur jàpp tëj la, toroxal, néewal doole sa askan. Or que biñ koy fal, yaakaar moo taxoon ñu fal ko, yaakaar dinañ changer suñu réew. Donte ne dafa jël tànk pour toroxal askan wi. Askan wi nañu taxaw jàkkaarloog moom, ne ko liñ la may ba nga bëgg ñoo toroxal, doole jooju ñun ñoo la ko jox, mën nañ ko nanguwaat. Te bu soobee Yàlla, li mu yaakaar ne moom lay def dina ko jig, du ko jig, léegi mu jeex. Di wax Sénégalais nañ jóg xeex, am fulla ak fayda. Injustice, injustice, bu kenn xaar sa mbokk ñu jàpp ko pour nga ñëw taxaw. Bu benn jeune xaar taxaw bokk ci benn mouvement pour ñëw xeex injustice. Nañu commencé.
Macky Sall! Aliou Sall! Aliou Sall! Aliou Sall! Félix Diome! Félix Diome! Bougazelli! Bougazelli! Mamour Diallo! Mamour Diallo!
Ñu mu tëj, surtout le jeune là, Mohamed Ndao, un jeune de 19 ans, xale boo xamante ne xamul dara, ak l'autre là qui vient de péter, koo xamante ne xamul dara lu dul ñëw jàng si métier. Nga jël yooyu jeunes yooyu, nga tëj leen ci ay prison. Léegi ngeen jël seen doom yi, ñoom ñuy jàngi à l'extérieur. Ñun jeunesse bi ñoo ñàkk fayda. Te man balaa may gëm ne am nañ fulla ak fayda, gars yi nañ jóg jamaaloog Macky Sall. Macky Sall du yuuxu wala du ay marche, ñoom ñoo ko fii kii. Bu leen ragal police, bu leen ragal gendarmerie, bu leen ragal qui que ce soit. Arme la ñu yor, mën a yor, ñu tiire leen ko ngeen dee. La presse a braqué ses caméras ci ñun. Tey jii presse bi yëpp ñu ngi filmé au niveau international, ñëpp a ñuy dégg. Ñoom nañ ñu rey, nañ taxaw affronter leen, ils vont céder. Bu ñu ragal gars yi, nañ xeex, nañ xeex. Je vous rappelle que nañ xeex, dañoo war a xeex. Je vous remercie.
Xoñ képp koo xam ne yaa ngi gis koo xam ne Benno Bokk Yaakaar la, te nga xam ne sàcc la, sàcc lu muy bañ wuub sàccoog nañ ko joxoñ. Gannaaw kër ku ko tax lu muy bañ ku ko joxoñ. Kon nag na ngeen ko joxoñ, na ngeen ko rang, na ngeen ko siñ fang. Te Macky Sall lenn rek mooy problème am, lenn rek mooy problème am, mooy le président Ousmane Sonko. Dafa am kàddu gu mu waxoon, buñ ko fàttali ko 2013, Ousmane Sonko moo ko njëkk a wax que ne du fay impôt, du fay impôt ci société bi mu amoon muy Balbas, nu mu tuddati, Balassi bi nga xam ne moom moo doon société Macky Sall bi nga xam ne moom la amoon, te du fay impôt. Loolu la jàppal dans Ousmane Sonko, te loolu moo koy métti te dina ko rey. Gis nga Macky Sall mu nekk fi dina dee, mu ñàkk génn dina dee, dina dee, parce que dinañ ko ree te dinañ ko génne.